Booy xoolal man, booy man bu ma sonal, li mu la wax daal wax naa la ko. Man li mu la bëgg laaj mooy tey jii ma jox la benn exemple. Su fekkonte ne nit dafa dugg seen kër fekk leen fa yéen muy atta ñàkkal sa papa wala sa yaay, est-ce que yow da ngay jug si saa si jéem a dal ci kaw kooku lijjanti problème boobu, wala da ngay xaar ñi nga xamante ne sa grand frère wala sa petit frère yi nga xam ne dañoo dem kaaw ñu ñëw lijjanti problème bi, n'est-ce pas? Si saa si da nga koy lijjanti. Moo tax ma ne leen nit situation fi mu la fekk yow li la si war def ko. C'est-à-dire ñun ñu nekk fii, ñun li ñu war dinañ ko def. Ñun bu ñu waree manifester fii dinañ dem ba ci consulat bi manifester wu. Bu ñu waree participer financièrement si ay activités yi dinañ ko def. Lépp lu ñu war a def dinañ ko def. Yéen foofu au niveau du Sénégal li leen war yéen tamit def leen ko. Gars yi révolution fépp la war a tàmbale, fépp la nekkul ñëpp a war a ñëw Sénégal. Fu waaye nekk war na mën a yëngal li ko war mu def ko. Wax jaa ngi noonu. Bu ma sonal nag.
Wa Moustapha, yaa ngi xuloo de, waa Sénégal yi ngay xulool quoi.
Voilà Dias. Waaye waa Sénégal laay xulool quoi. Au fait sama moom sama waay la sax, mais j'espère qu'il a compris quoi. Xam nga dañ doon wax mu naan xam nga waaye yéen da ngeen di nekk kaa ba pare naan xam nga révolution bi c'est maintenant, xam nga il faut que ngeen jug xeex injustice beeg yooyu noonu. Wax na dëgg, effectivement dañoo nekk fi, mais ñun li ñu war fii ñu ngi koy def, ñoom li leen war foofu nañ ko def. Xeex kenn du ko différé, ku si nekk fa nga nekk la nga war a def def ko. Looloy wax ji quoi.
Loolu mooy wax ji de. Léegi noo gisee situation bi démb ak tey, ñetti fan yi, 14, 15 ak suba le 16?
Bon, di féliciter ñi nga xamante ne ñëpp démb sax jugoon nañ dem ci meeting bi. Waaw, démonstration de force bi daf ci baax. Waaye nag affaire yi toll na foo xamante ne ay tàccoo ko yuuxu rek nekkul loolu mooy faj mbir mi. Situation bi toll na foo xamante ne saa waay nit ñi dañoo war a résister. Te résister nag du ni ñoo rek feesal benn place de. Parce que gis nga ni ñuy seetaanee nii waa ji di dérouler agenda am. Gis nga billaay bu paree si ñoom rek ñu xam ne ñoom duñ dara. C'est-à-dire gis nga population moo ëpp doole état wa ki ay gendarmerie mag police mag lépp. Mais population boobu noonu dëgg la moo ëpp doole. Mais gis nga dooleem maanaam am na façon boo xam ne boo ko waneewul rek nit ki du la respecté. C'est-à-dire ñoom nii ñuy def nii xam nga di xaar ne fi di différer affaire yi di jéem a def nànk-nànk, waa ji day gën a defaru du leen gën a jekku.
Da nga jàpp ne daal dañuy may waa ji temps quoi.
Affaire bi moo jot. C'est que ñoom waruñu xaar ba waa ji ne leen bisimilah nañ tàmbale ñuy door a tàmbale. Loolu bu ñu koy def di perte. Instant bii nii si tàng-tàng bi ñoom injustice bi bëri na ba jéggi dayoo. C'est-à-dire dañoo war a wàcc ci mbedd bi résister. Fulla ak fayda saa waay kenn du ko jëndal kenn, nit ki day nekk ci yow nga wone ko. Bu fekkente ne ñoom dañ ne le peuple est souverain, il est temps que nag ñu wane seen souveraineté boobu noonu. Bon, am nag benn message vite fait bi may bëgg wax si waa opposition bi, plus sax waa Yewwi Askan Wi. Parce que toog sa kër, c'est-à-dire yow meeting rek ngay dem, bu dëkk bi tàngee kenn du la gis. Ñoom ban fit la leen Moustapha Niass ëppoon ba Moustapha Niass di yor xeer bi taxaw wàcc ci tali bi?
Buntu assemblée.
Mais fit boobu noonu Moustapha Niass amoon, ñoom xanaa yoruñu ko. C'est-à-dire affaire du wax kese, ñoom ak population bi ñoo yem. Il est temps ñu génn, bu leen di jàpp ñu jàpp leen. Ñoom Barthélémy Dias ak ñoom ñeneen ñëpp nañu génn wàcc ci mbedd bi, bu leen di jàpp ñu jàpp leen.
Mais gars yi, est-ce que nekkul ñu ci ëpp dañuy sóob rek, mais des nañoo ñeme waa ji des, est-ce que ñeme nañ Macky Sall à part Ousmane Sonko quoi?
Ba ci Ousmane Sonko nag tamit. Waxuma dafa ragal waa ji de, mais Ousmane Sonko non, Sonko luy ragal newul ci moom.
Non non, Ousmane, ah ok. Ah.
Mais xam nga fa laa waxee ba ci Ousmane Sonko. C'est-à-dire yow mënuloo ñëw waa ji tere na la génn dëkk bi. Yow boo jugee Casamance sax di ñëw Dakar, yow avion ngay jël. Boo jaaree si yoon bi jaar Gambie ñu jàpp la. Xam nga donc waa ji tere na la génn dëkk bi. Waa ji tere na la fi bokk élection législative. Waa ji tere na la ko. Tey jii nii ay julli ji mënuloo ko def. C'est-à-dire waa ji da koy neex mu ñëw barricade sa kër. Yow ku la tere génn dëkk bi, teg si tere la génn sa kër, tere sax sa doom mu dem jàngi. Nga sa waay nga toog fa noonu rek parce que dañ la tere ngay jéem a respecté. À un moment donné gis nga nit ki da ngay respecté loo xamante ne c'est respectable. Loo xamante ne nag c'est pas respectable, sa waay da ngay dal ci kawam, lu la si fekk nga jël. Il est temps que bu ko gars yi barricade mu ne damay jàll, mais na leen forcer bu nan ko jàpp na Ousmane Sonko na dem ñu jàpp ko.
Est-ce que nekkul dafay sóoraale naa fekk yi? Parce que à chaque fois nga gis ñu génn naan waaw, koo xam ne il est appelé à être président de la République warul défier force de l'ordre yi wala institution yi. Xam nga rek suñu dëkk ba, yow yaa gën a xam, yow moom kenn gënu laa xam Sénégal.
Mën na la gis nga institution kenn du ko défier, day fekk institution bi nekk institution boo xam ne da koy teg si yoon. Institution debout, institution boobu noonu la ñuy respecté. Yaa ngi dégg?
Mais institution boo xamante ne saa waay ñoom gis nga suñu justice bi, gis nga ko. Injustice bi ñuy teg Ousmane Sonko, mu kon ne di respecté. Man saa waay, man mënuloo ma teg injustice, ma kon ne di la respecté. Mënul nekk. Te beneen affaire tam dinaa ko wax. Gis nga ñooñu ñu taxaw ci kanamam sol yëre policier wa affaire yooyu noonu.
Kuy sol gilet bi.
Rien ñu bind si police noonu jol sol tenue bi. Ma ne la ñi barricade buntu kër Ousmane Sonko. Policiers yooyu ngay gis, policiers yi.
Waaw, mooy policiers yi, waaw.
Rien ne nous dit que ay policiers lañ. Dara nag. Parce que ñoo xamante ne saa waay dañuy encagoulé wu, ñoo xamante ne bu duñ identifié wu à part yëre bu ñu bind police rek, dara wóorul ne ay policiers lañ. Moom ñi muy waxal sax xamul leen. Parce que man li tax ma wax loolu, 2011. Dama ñëwoon ci kebab bee di jënd instant boobu Sénégal dëkk bee ngi tàng. Benn Ivoirien ñoo jege ma, ñuy waxtaan nii. Mu ne ma: mais yow, situation Sénégal bi doy na waar. Mu ne ko woy, doy na waar. Mu ne ma gis nga, ne ma nga seen président boobu noonu. Ne ma fii la ñëw Côte d'Ivoire recruter ay nervi, yóbbu leen Sénégal, ñoom ñoo sol ay tenue policier. Ne ma gis nga ko ñoo kooku tiré si biir jàq ji, yaakaar naa zaw yóbbu la woon.
Waaw.
Ne ma gis nga ki fa tiré, mu ne ma du sénégalais. Ne ma sénégalais xalaatul ci biir jàq bi sax mu fay muy wala muy tiré wala muy foncer si foule bi noonu. Ça m'a fait réfléchir. Ma ne man pourtant man xeer sax sañ ma ko jël di ko sànni si biir jàq. Si biir église sax xalaatuma ko. Donc comment ça se fait que kooku am fitu ñëw jàkkaarloo ba ci biir di dàq ji nit ñi, nit ñi daw dugg ci biir zaw yëpp nga tiire ci biir? Kooku effectivement boo demee du sénégalais. Yaa ngi dégg loo ma yaakaar ne looloo xewaat nii, ñii taxaw nii nii di tirer ay nit. Guy Marius Sagna ñu ngi ko tirer si cuisse te apparemment entre les jambes lañ doon viser, parce que defoon nañ ko fi benn nit bi ñoon a xaw ma.
Bëgg a yàq ay bagages am.
Voilà, donc man ñooñu jàpp ma ne ay sénégalais lañ.
Waaw, gars yi ñu ngi wax naan Macky am na milice de, am na ay milice yu mu créé foofu noonu ah.
Ousmane Sonko nag moom mii doon wax démb gars yi naan pare nañ. Moom est-ce que pare na? Parce que il est temps nag tamit mu affronter.
Mais est-ce que nekkul mooy ñi ma lay wax ñoom lay sóoraale? Maanaam naafeq yi nekk Sénégal quoi.
Gis nga am na benn As am na fooy toll, jarul sóor naar fekk ah, comme ni nga ko waxee, jarul sóor yenn, jaratul ay non damay jéem a defar sama image. Non, non, jaru ko. Sa waay, xeex bi bu jotee jot na, bu jotee jot na, il faut le faire. Foo xamante ne jëf a des nag, ay wax amatu fa njëriñ. Ay discours ñëw jàkkaarloog policiers yi di jéem a discours naan non, c'est pas normal, sama doom ngeen bëgg discours yooyu jaru ko. Na leen fel ak doomam dem, buñ ko jàppee ñu jàpp ko.
Macky Sall da defoon na ko Diourbel, nee na dafa ñëw da bëgg a def manifestation, police yi di ko tere, mu fel leen romb dem yoonam.
Fulla ak fayda nag bi nekkoon si ñoom Macky Sall ak Moustapha Niass bii ma doon wax bi ñu yor seen xeer yi. Fulla ak fayda boobu man gisuma ko si waa Yewwi Askan Wi. Il est temps nag à ce que ñoom tamit ñu forcer barrage bi. Élément déclencheur bi foofu la, nañu forcer barrage bi. Bu leen jàppee ñu jàpp leen, nañu jàpp leader Yewwi Askan Wi yëpp. Bu ko defee nag waa population bi li jënd li si des.
Waaye foogoon na tamit patriote yi, mooy les partisans et sympathisants du président Ousmane Sonko, waroon nañoo permettre gars yi ñuy ñëw di barricade buntu kër Sonko, parce que bi mooy quatrième fois ñu ñëw di barricade buntu këram. Heure bu annoncé manifestation dañuy xam ne dañu fay ñëw, mais ñoom dañ leen fa jiitu.
As même bu leen fa jiitoo, ñee gëm naan bu ñëwee tam dañuy barricade suba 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 la 16, n'est-ce pas?
Suba la, waaw.
Dañuy barricade waat kii bi. Ma ne il est temps à ce que Ousmane Sonko, lui, la personne de Ousmane Sonko, buñ ko nee awal fi mu ne awuma foofu, xeex ba démarré, nañ ko jàpp, nañ jàpp Ousmane Sonko tëj ko. C'est que il faut que ñu jàpp Ousmane Sonko tëj ko pour révolution bi am. Ousmane Sonko na xam loolu te na xam ne tamit maanaam dayoom jéggi na moom fi mu ko foog. Tey jii nii buñ ko jàppoon tëj ko, moom Ousmane Sonko dina xam ne lépp dëgg la. Boobaa gars yi dinañ yëngal dëkk bi ba xoolal moom danaan moom man xalaatu moon ne sax nit ñi jaral naa leen lii. Il est temps à ce que moom mu xam li mu pesé. Na romb policiers yi dem yoonam, buñ ko jàppee ñu jàpp ko yóbbu ko. Après le reste on verra.
Après gars yi géré ko.
Na dem ñu jàpp ko.
Kon jaajëf.
Waaw, ok, jaajëf.
Jaajëf Moustapha.
Jaajëf El Hadj Ass.
Léegi fu.